Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subxaanahu wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si téere bi ñu sumboon di Kitaabu Tawxid lil imam al mujaddid cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Ñu fas yéene woon def ay jotaay ci leeral téere bi nga xam ne ci jotaay bi weesu waxoon nañ lenn ci màggaayu téere bi ak màggaayu thème bi nga xam ne moom la téere bi ñëw di traité, muy li tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu, comme nañ koy leerale ci kanam insha allahu taala. Kon gannaaw ba ñu waxee ci màggaayu téere bi ak nekk gi mu nekk téere bu ñu bind te amul kenn ku jiitu cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala ku bind téere bu mel nii, ci thème bu mel nii, ci fànn bu mel nii. Amul kenn nit ku ñëw ginnaawam ku nos téere bu mel noonee, comme ni ko boroom xam-xam yu bare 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 seede, commencé ko ci ay sëtam moom Cheikh Suleymaan rahimahullah, ba wàcc ci samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, ba waxoon nañ leen kadalika waxu Cheikh Salih Ali Cheikh ci ne amul kenn ku bind téere bu mel nii ci fànn bu mel nii. Kadalika lëkkale ak niroole giñ ko doon niroole lii di Saxiix al Buxaari, di téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. Loole lépp li muy wane mooy màggaayu téere bi. Kon insha allahu taala ci ak tënk dinañu jaar ci li nga xam ne cheikh bi indi na ko fi, te lépp di Yàlla nee na ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na. Ay waxam sax bariwu si, bañ nañ ko ba masail yi nga xam ne moom lay jeexalee bunt yi, saa su jeexalee ab bunt ne bunt bi day dees na si déggee nangam ak nangam ak nangam, fiihi masail. Masail yooyee waxoon nañ leen ba muy taalif téere ba ca al arab di Basra amul woon sax ay masail, waaye bi mu ñëwaatee fii tëggaat téere bi ci la ko ci dolli. Ba tax na sax yenn boroom xam-xam sax yu bare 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 bu ñuy sara téere bi duñu jaar sax ci masail yooyee. Ndax lan? Ndax tegtal yi mu indi dafa leer naññ ci alxuraan ak sunna. Képp ku ko jàng rek daldi set wicc ci ak parparloo, set wicc dëgg ñor la, doo def lu dul nangu ko. Wala boroom xam-xam yi ñoo ngi ci nettali ab nettali bu am solo, nga xam ne kenn ci ay sëtam saxal na ko, di nekkoon fii mufti, di al Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala, ci ay fataawam ak ñeneen ak ñeneen ci boroom xam-xam yi. Bariwaat na luñ koy nettali ci bu ñuy sara téere bi, ci parparloo gi nit ñi nekkee ak lañ leen junjoon ci mbañeel ak noonoo gi ko nooni tawxiid yi ak nooni lislaam yi noonoo, ba yàq aw turam, ñaawal deram ci gox yu bare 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 bari, ba bu ñu déggee rek ne Muhammad ibn Abdul Wahab seen yaram ya day raf, mbaa bu ñu Ne alwahabiya, wax ci wax ju ñaaw. Nettali boobu ci ak tënk, kenn ci boroom xam-xam yi waa Najd yi, ñi ne commerçant la woon, dafa demoon fële sa Inde. Bi mu fa demee ngir ay yitteem, dafa am ku mu dëkkaloon koo xam ne sorwul dara ak fa mu dëkkoon. Benn boroom xam-xam yi ci boroom xam-xam yi nekk foofu, saa su daan jàngale rek da daan rëbb ki nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Saa su ne moom dafay jaamoo Yàlla di saaga ki nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab ak di ko ŋàññ ak di ko ñaanal lii di rëbbug Yàlla subhanahu wa taala, waliyadu billah. Moom waajooje ku Yàlla mayoon am xel la. Bi mu déggee loolu ci waaji, dafa dem jël téere bi ñuy bëgg a jàng tey di kitaabu tawxid, mu dindi li ñu tuddee xilaaf bi, mooy fi ñu bind ne téere bi diw ak diw ak diw ko bind, diw ko bind, diw mooy diw ak diw. Mu bàyyi rek téere bi ci jëmmi boppam ba ku ko xamul doo xam kan moo ko bind. Maanaam fi tàmbale bismillahi arrahmani irrahim, kitaabu tawxid wa qawlillahi taala, comme ne ko borom téere bi tàmbale. Mu jël téere bi daldi koy yóbbul boroom xam-xam boobee, ne ko: ah, man de dama gis ne yow boroom xam-xam nga, ngay jàngale. Téere bii de dama ko gis, waaye daal bëggoon naa xam wax dëgg fa Yàlla li mu làmboo, te yéen yéenay boroom xam-xam yi. Waa ji daldi koy jël, boroom xam-xam bi daldi jël téere bi. Bi dars bi jeexee, mu yóbbu téere bi, daldi koy càmbar, daldi koy xool, nafar ko, di liir. Téere bi attiré ko lool, téere bi attiré ko lool, ba mu bëgg a xam kan moo bind téere bi, ndax téere bi màgg gi mu màgg ak dëgg yi nekk ci biir yoo xam ne kenn mënu koo baare, dafa mel ni jant. Ba moom ci jëmmi boppam sax dem na ba njort ne kii lii Buxaari rek ko mën a bind, ndax dafa niroog téere al imaamul Buxaari bi ñu leen waxoon. Bi mu ñëwee ci jotaay bi, ci jotaayu xam-xam bi, ci dars bi, ñu daldi koy laaj: waaw, ah, téere bi kan moo ko bind? Mu ne téere bi day yaakaaru mu ne kenn moo ko bind ku dul Buxaari. Waa ji di Najdi bi, ki jóge woon ci gox yi nii de demoon foofee, daldi koy indil beneen nusxa, maanaam beneen téere boo xam ne nag xilaaf baa nga sax fa ñu bind ne diwa ko bind. Ne ko: ah, man day téere bi dañ ne Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko bind. Mu ne ko: kuy Muhammad ibn Abdul Wahhab? Ne ko: ah, mooy ki ngay saaga de bis bu nekk ak di ko rëbb ci say duruus bis bu nekk. Nee nañ waa ji keroog dafa jooy, dafa jooy ci ñàkk a xam kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab, ñàkk a xam bi ko daloon ci moom ak lim ko yàgg rëbb te xamul mooy kan, ndax jàngul sax ay téereem, te bari bari na ci ay moroom, bariwaat na ay nit ñuy dal ci kawam te jànguñu sax ay téereem, liiduñu sax ay téereem. Koo ci laajoon ñaata téere la bind, xamu ko. Koo ci laajoon yenn téere yi mu jote bind ñaata la ci jàng, bariwut, ndem am na. Kon loole daloon ko ci ñàkk a xam dëgg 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 kan mooy Muhammad Abdul Wahhab, waral mu doon jooy ba mujj gi saa su ne da ko doon ñaanal. Maanaam mu dal de mujj wëlbatiku rëbb yam ko daan rëbb ci ay darsam, saa su ne balaa muy jàngale dina ñaanal kii di Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Kon mbokki jullit yi, nettali boobu dafa am solo ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci moom te xamuñu ko, li ñu leen di dénk mooy ñu dem jéem a dem jàng ay téereem, ndax nit ki pour nga ak accuser ko lenn, rawatina koo xam ne jóge na fi bind bàyyi fi, ngelawaay la nga koy accuser, na nga dem mën ñoo indil firnde ne moo ko wax ci téereem sàngam, xëtu sàngam, page sàngam.
Waaye di wax nii rek naan waaw, Muhammad Abdul Wahhab dafay weddiloo nit ñi Yàlla. Waaw, fu mu ko def, fu mu ko waxee, indil ñu ko ci ban téere la. Waaw, Muhammad Abdul Wahhab bëggul waa ahlul bayt. Waaw, fan la ko waxee ci ay téereem? Te danga fekk ci ay njabootam ñépp ci waa ahlul bayt, doom ju tudd Ali, doom ju tudd Xasan, doom ju tudd Xuseyn, doom ju tudd Abdul, ila axiri. Loolu lépp ay tuuma la yoo xam ne amul lenn lu ci taxaw, comme nañ ko junje woon, comme nañ leen ko waxe woon leen ci thalathatul usul, di ñetti cosaan yi, dàq lépp luy tuuma ci kawam. Kon ngir bañ a guddal, mbokki jullit yi, manhaj bi nga xam ne moom la ñuy demee insha allahu taala, maanaam yoon wi ñu bëgg a tënku ci sara téere bi, mooy jàng buntu bi ni ko boroom téere bi indee ay tegtal yi mu jëlee ci alquran ak li mu nettali ci ay xadis, jëlee ko ci xadis yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Buñ sa jógee jaar si ak tënk ci leeral, comme nuñ leen ko waxeewee ni ko samaxati Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala daan leerale ci ay shuruxam, te ñu dajale ko ci téere bi ñu tiim. Beneen ba mooy du ñàkk yenn saay ñu dolli ci yeneeni shurux yuñ jëlee ci yeneeni shurux, comme ni ñu ko junjee woon, di shurux ay sëtam di Cheikh Suleyman ibn Abdillah rahimahullahu taala, wala Cheikh Abdurahman ibn Hasan borom Fath al Majid, wala sax ci boroom xam-xam yi mujj yi sunu jamono, li wees sunu jamono tuuti rek, ku si mel ni al allaamatu Taqiyuddin al Hilali rahimahullahu taala, moom mi nga xam ne comme ni ko cheikh na Cheikh Rabi xafidahu llahu taala di waxee, Cheikh Abdul Aziz ibn Baz mii nii daan na ko seedeel ak tajdid ne mujaddid la, daan na ko seedeel ne mujaddid la, muy Taqiyuddin al Hilali, benn boroom xam-xamu marocain la boo xam ne Yàlla defoon na mu jaar ci yenn lënt-lënt ak i lëndami suufiyanke, jaar ci ay tarixa avant muy xam sunna. Waaye bi ko Yàlla subhanahu wa taala gindee, mu mujj nekk soldaar bu mag ci soldaari tawxiid yi, ci soldaari sunna yi. Yàlla wërsëgaloon ko dund gu gudd, waaye mu liggéey ci li nga xam ne mooy ad daawa, liggéey bu rëy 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 rëy. Képp ku ko bëgg am lum ci xam, na jéem a gëstu dundu waaju màgg joojee di Taqiyuddin al Hilaali. Dajale nañ kadalika ay taaliqaatam ci kitaab tawxid, muy lu ama ama am solo. Ndax lan? Benn bi, xam na ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi ak bokkaalekat yi seen, ndax dund na ko. Ñaareel bi, dund na dund gu yaatoo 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 yaatu, wër àddina fu bare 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 mu teg fa tànkam. Kon ku mel noone bu sharawee kitaab tawxid dafay am solo lool. Ba tax na kon dinañ jéem a tënku ci di jéem a tënk waxi boroom xam-xam yi ci aaya yi ak xadiis yi, ndax it loolee lu am solo la, mbokk jullit yi. Looy rek ñu naan alkitaab wa sunna, alkitaab wa sunna, nit ki bu jëlee aaya ba déggee ko dégginu boppam, mbaa mu jël xadiis ba firee ko firinu boppam, loolee moo indi wuute wi ci kaw suuf. Waaye bu fekkee aaya ak xadiis yi rek dafay dellu ci na ko asalafu saalix déggee woon ak ña topp seen ginnaaw ci ak rafetal, jaar ci seen yoon, wuute du am, problème du am. Kon insha allahu taala ci loolee la ñuy tënku, duñu def lu dul daldi dugg insha allahu taala mubashara ci li tax téere bi jóg. Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dafa wax ne: bismillahi arrahmani arrahim, kitaabu tawxid, wa qawli llahi taala: wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa liyacbuduun, wa qawlihi: wa laqad bacatna fi kulli ummatin rasulan an icbudu Allaha wajtanibu attaagut, wa qawlihi: wa qadaa rabbuka alla tacbuduu illa iyyah Wa bilwalidayni ihsana, al aya. Wa qawlihi wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, al aya. Wa qawlihi qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, al ayat. Qala Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu: man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allati alayha xaatamuhu falyaqra qul ta'aalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqima, al-aya. Wa an Mu'aadh bni Jabal radiyallahu anhu annahu qaal: kuntu radifa an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ala himaar, faqaala li: ya Mu'aadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibaad wa ma haqqu al-ibaadi ala Allah? Faqultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qaal: fa inna haqqa Allahi ala al-ibaad an ya'buduuhu wa laa yushrikuu bihi shay'an, wa haqqa al-ibaadi ala Allah an laa yu'adhiba man laa yushriku bihi shay'an. Faqultu: ya rasuulallah, afalaa ubashshiru nnaas? Qaala: laa tubashshirhum fayattakilu. Axrajaahu fi saxiixayn. Mbokk jullit yi, kon lii mooy laytaay wi nga xam ne boroom téere bi jiital na ko, di Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Mi ngi ubbee téerem bi ci bismillahi arrahmani arrahim. Loolu yi nag moo doon aaday boroom xam-xam yi ci tàmbale seeni téere ci bismillahi arrahmani arrahim, royee ko li nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala di Alquran. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi tàmbale ci bismillahi arrahmani arrahim, waaye roye ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay bindam bu daan bindulu, lam daan njëkka bindulu mooy bismillahi arrahmani arrahim ci bataaxal yam daan yabal ci ñam ka daan yabal. Am na nag ay xadiis yu ci ñëw ci ne bépp mbir moo xam ne commencé wuñ ko ci bismillahi arrahmani arrahim rek dafay wàññeeku ci wàllu barke, dafay nekk loo xam ne lu amul barke la, lu dog ci ak barke la. Donte na xadis yooyee am na ay wax yu ci am ci boroom xam-xam yi ci ak ñàkk wéram, lu su mel ni xadis bay wax ne kullu amrin dhi baalin la yubda'u fihi bismillah fa huwa ajdam, ci beneen riwaaya fa huwa abtar, ci beneen riwaaya fa huwa afda aqta. Bépp mbir moo xam ne commencé wuñ ko bismillah arrahmani arrahim dafay dog ci ak barke, dafay wàññeeku ci ak barke. Ku su mel ni samaxatu Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala dafay wax ne boo dajalee mboolem càllale ya ak mboolem xadiis ya, mënees na see sukkandiku li ñuy tuddee ne xasan la, donte ne am na boroom xam-xam yu ko tadif. Waaye daal lum si mënti nekk, royee ko yenente bi soo sallam si li sax si sunnaam lu wér ne bu daan bindulu bismillahi arrahmani irrahim la daan tàmbalee. Boo si tegee kadalika sant Yàlla subhanahu wa taala, loolu la ñuy tuddee teggini bind. Teggini bind la sa jiitu mooy bismillahi arrahmani arrahim, sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal di dugg nag ci la tax ngay bind. Bismillahi arrahmani arrahim li muy wundu baaba ci bismillah baawu istiaana lañ koy tuddee, mooy yaa ngi dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala. Moom Yàlla ci turam mu mag wow di Allah, di turam wi gën a mag, di alam ci zaata moom, ci jëmmam moom Yàlla subhanahu wa taala. Te tur wa la muy firi mooy ki yeyoo ak jaamu, mooy ki ñuy jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy arrahmanu rahim, moom ngay dimbandikoo.
Di sàkku barke ci turu mag woowee, moom mii di arrahman arrahim, comme nam ko waxee ne wa ilahukum ilahun waxid laa ilaha illa huwa arrahmanu arrahim. Ki ngeen war a jaamu day seen boroom kenn la, moom kese ngeen war a jaamu, moom mi nga xam ne amul keneen ku yeyoo ak jaamu, ku ñu war a jaamu ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom mi arrahman di arrahim. Ñaari tur yooyee kadalika di ñaari tur yu màgg ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala, di wëndu ak di tegtale lii di ak yërmande. Dafa lamboo lii di ak yërmande. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy yërëmaakoon, arrahman di arrahim, yërëmaakoon. Waaye arrahman di yërmande goo xam ne fii ci àdduna ñépp la ëmb, yërmandeem ci ñépp la yegg moom Yàlla subhanahu wa taala, ci bind gim leen bind ak toppatoo gim leen di toppatoo, di toftale seeni mbir. Waaye arrahim di boroom yërmande gi nga xam ne dafa jagleel ak yërmande ñi ko gëm ëllëg alaxira. Wa kaana bil muminina rahima, ñoom kese la ko jagleel. Kon moom boroom bu màgg boobee ngay dimbandikoo di sakku ak barke ci moom, ci lii ngay bëgg a bind, wala lii ngay bëgg a wax, wala lii ngay bëgg a def, li ngay tàmbalee bismillah. Boroom téere bi ne kitaabu tawxid, lii day ab téere la boo xam ne dafa dajale, ndax kitaab ci làmmiñu arab mooy lépp lu dajale. Boo dajalee ay mbir wala aw nit, dañ naan kataba. Ci la waxkat ba di wax ni takattaba banu fulaan, takattaba banu fulaan ay ijtamau, ñoom day dajaloo nañ. Kon alkitaab foofu la jóge, ndax téere dañ siy dajale mbooleemi ay masail, mbooleemi ay bunt yuy wax ci dara, ñu dajale ko ci benn téere. Téere bii nag liñ fi dajale mooy liy wax ci tawxiid, kitaabu tawxiid, di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ ko war a jaamu, ak leeral ne looli mooy li yenente yi indi, leeral ne Yàlla subhanahu wa taala àq bi mu am ci ñoom ñun mooy wéetal ko ci ak jaamu, moom moo ko yeyoo, mooy kiy wërsëgal, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki bind, mooy kiy toftale. Looli waral ñu war koo jaamu, comme ni nga xamee ne mooy boroomi tur ak melokaan yu mag yu kawe yi yu rafet yi. Ñetti yooyee di tawxid, aqsaamu tawxid, comme nuñ ko junjee woon ci jotaay bi weesu, ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala ñetti xaaj la. Wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ci ay turam ak i melokaanam, wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ci bind gi mu bind ak toftale gi muy toftale ci ay mbir yoo xam ne moom kese moo ko mën, amul keneen ku koy def ku dul moom. Ñetteel ba, wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Ndax ñaar yi jiitu, rawatina bind gi mu bind ak toftale gi muy toftale, dafay waral nag ñu wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Ñetti xaaj yooyee, lan mooy tegtal ba? Lan mooy tegtal ne tawxid ñetti kese la, ñetti yi la? Li ñuy tuddee dalilul istiqra, te mooy tegtal yi bokk na ci tegtale yi gën a wér, yi gën a dëgër, li ñuy tuddee istiqra, te mooy càmbar, daldi ne mbir mi daal génnul ñett yi. Li tax nga ne génnul ñett yi, gannaaw ba nga càmbaree gisoo ne maanaam amul leneen lu fa nekk lu dul lii. Boo ne dugg naa ci néeg bi day, kenn new fa ku dul diw ak diw ak diw, ñett ñooñu kexe fa nekk. Gannaaw ba nga càmbaree néeg bi, gis ne amul keneen ku fa nekk ku dul diw ak diw ak diw, keneen mënta Muusa ko fexe ba génne fa keneen ku dul ñett ñooñu.
Loolu bokk na ci tegtal yi gën a wér li ñu tuddal istiqra, gannaaw ba nga xamee ne càmbar nañ alquran ba mu daj, càmbar sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu daj njàngaleem, doo gis benn façon tawxid bu mën a génn ñett yi. Imma tawxid boobee, maanaam wéetal googee, di wéetal gi ñu war a wéetal Yàlla ci bind gi mu bind ak toftale gi muy toftale mbir yi, maanaam ci ay jëfam moom Yàlla subhanahu wa taala, wala wéetal ko ci ay turam ak i melokaanam, wala wéetal ko ci sunuy jëf ñun, ci jaamu guñ ko war a jaamu, bañ koo bokkaale ak dara. Kon téere bi dafa ñëw nag daal di spécialisé ci façon bii nga xam ne mooy tawxid al ibada, maanaam ñun sunuy jëf ak sellal giñ ko war a sellalal Yàlla ak wéetal giñ ko ci war a wéetal, donte ne yenn saay mu dugg ci tawxid al asma wa sifaat, ndax comme ni ma leen ko waxee, yenn saay yastalzimu. Kon téere bi la boroom téere bi nii la ko tuddee, di kitaabu tawxid alladi huwa xaqu llahi ala al abid, maanaam wéetal Yàlla gi nga xam ne mooy aq bi Yàlla subhanahu wa taala am ci jaami, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci bind bii nii ci xadis Muaad. Gannaaw loole boroom téere bi indi fi juróom-ñaari tegtal, mbokki jullit yi. Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dafa daal di dugg directement ci téere bi, jiitalul ak laytaay comme ñenn ñi ni ñuy def. Yenn boroom xam-xam yi ak yenn boroom téere yi dañuy faral jiital ak laytaay boo xam ne dañ ciy leeral téere bi nangam ak nangam ak nangam, li tax ma bind ko nangam ak nangam ak nangam, lii ak lii ak lii ak lii. Loolu lépp moom defu ko. Dafa ñëw directement daal di commencer indi tegtal yi ci Alxuraan ak sunna ci pàcc bii nii nga xam ne moo lay duggal ci téere bi, buntu bu njëkk ba mu indi fi juróom-ñaari tegtal. Juróom-ñaari tegtal yooyu yëpp di wane war gi nga xam ne nii wéetal Yàlla subhanahu wa taala war na ko ci jaam yi. Mel ni ne daf lay wax de téere bi lii moo ko tax a jóg, war gi nga xam ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala war na ko ci ñun. Mboolem buntu yam say indi gannaaw lii nii, buntu ya ay buntu la yuy dëgëral loole ak yu koy faram fàcce, ndax indi na ci téere bi 60 bunt ak 6, maanaam 66 baab yoo xam ne lépp ci loolee lay wax. Waxoon nañ ci jotaay bi weesu ne moom dafa niroog al imaam al Buxaari rahimahullahu taala ci nañu daan bindee. Al imaam al Buxaari rahimahullahu taala di téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala, kadalika jiitalu ci aw laytaay comme ni ko al imaam Muslim rahimahullahu taala defee ci muqaddima. Déedéet, jiitalu ci laytaay di leeral naan téere bi lii ak lii ak lii. Déedéet, dafa ñëw rek dugg mubashara ne bismillahi arrahmani arrahim, kitaabu bad'il waxyi, al-imaam al-Buxaari rahimahullah. Kadalika Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dafa ñëw ne bismillahi arrahmani arrahim, kitaabu tawxid, daal di si teg wa qawlillahi taala mubashara, ne ak wax ji Yàlla subhanahu wa taala wax wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun. Loole mooy tegtal bi jiitu. Nee naa la ci laytaay wii nii indi na fi juróom-ñaari tegtal yi wane ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala lu war la. Ba sa jiitu wax ji mu wax ne wa qawlillahi taala, mooy tegtal bu njëkk bi, dalil bu njëkk bi.
Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Yàlla ne binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma. Moom Yàlla subhanahu wa taala mu leeral ne bindu leen ngir soxla, maanaam ay soldaar wala ñu ko jàppale wala ñu ko dimbali. Moom Yàlla subhanahu wa taala ku woomal la, soxla bindu leen ngir ñu koy leel wala ñu koy liggéeyal ak yu demee noonu. Moom Yàlla subhanahu wa taala ku woomal la, mooy aji woomal ci lépp. Bind gim leen bind duñ ko yokk dara, duñ ko wàññi dara, moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye lenn moom moo tax mu bind leen ngir ñu wéetal ko ci ak jaamu. Ñoom jaami ñu jagleel ko li nga xam ne mooy ak jaamu, ci bañ a ñaan kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo xam ne Yàlla rek moo la ko mën a defal, bañ a yaakaar kenn mbaa lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wakkirlu ci moom, moom kese, moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko jullil, di ko wooral, di ko defal mbooleem luy ay jaamu, moom Yàlla subhanahu wa taala, bañ ko defal keneen ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Lii la ñuy tuddee alxikma, di xereñte gi tax Yàlla subhanahu wa taala bind jaami, di jinne ak nit. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind leen. Ku si nekk si leneen lu dul lii, lu dul wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi nga li tax Yàlla subhanahu wa taala bind la. Yaa ngi ci leneen, bàyyi li tax Yàlla subhanahu wa taala bind la. Te ëllëg Yàlla subhanahu wa taala bu lay regle, bu lay laaj, la jiitu salam lay laaj la taxoon mu bind la, wéetal gi nga ko waroon a wéetal si ak jaamu. Kon loolu mooy tegtal bu njëkk bi. Ñaareel ba mu ne: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taaghut. Gannaaw ba nga xamee ne Yàlla dafa bind jaami ngir ñu wéetal ko ci ak jaamu, dafa yebal ay ndaw, yónni ay yenente, ñu leeral loolee, taxawee mission leeral li tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu, woote jëmale ci borom bi subhanahu wa taala ci ñu wéetal ko ci ak jaamu. Yàlla ne yónni na ci mbooleem xeet yi, xeet wu nekk Yàlla yebal na ci ñoom ndaw, yónni na ci ñoom ab yenente. Yenente yooye lan la leen Yàlla digaloon ak lan lañ doon wax nit ñi? An i'budu Allaha wajtanibu taaghut. Ngelawaay jaamu leen Yàlla kese, wottu lii di at-taaghut, moytu sori lii di at-taaghut. At-taaghut mooy lépp lu ñu jaamu walis Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ay xërëm la, wala ay garab la, wala ay xeer la, wala jinne la, wala nit la, ku ñuy jaamu te mu gërëm jaamu googee, kooku mooy taaghut. Bu fekkee ne dañ koo jaamu te gërëmul jaamu googee, kooku du dugg ci ak taaghut, comme nañ ko faram fàcce woon ci thalathatul usul. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa yabal ay yenente ngir ñu leeral loolee, taxawe mission boobee. Ñoom yenente yooye Yàlla subhanahu wa taala yónni woon, ñu taxawee ko woon ca dëgg-dëgg taxawaay, leeral ko ca dëgg-dëgg ak leeral ba mu leer naññ. Ci ñetteel ba mu ne: wa qawlihi wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ñetteelu tegtal bi wane war gi nga xam ne nii wéetal ko moom borom bi subhanahu wa taala war na ko ci jaamu giñ koy jaamu. Moom Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: wa qadaa rabbuka, yaani amara wa awsa. Sa boroom day dafa digle, sa boroom dafa dénkaane. Li mu digle mooy ñu bañ a jaamu keneen kudut moom. Loolee di wane ne kon moom mooy yeyoo ak jaamu, ak war gi nga xam ne nii war na ko ci wéetal ko ci ak jaamu, bañ koo boole keneen. Te loolu mooy maana laa ilaha illa Allah. Aaya bi dafa bokk ci aaya yi firi laa ilaha illa Allah. Wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Alla ta'budu illa iyyah mooy laa ilaha illa Allah.
Maanaa laa maabuda bi xaqin illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Allaa taabudu illa iyyah, nafyi la ak ithbaat, maanaam saxal la ak dàq, dàq ba noppi saxal. Allaa taabudu, amul keneen ku ñu war a jaamu, amul kenn ku yeew ak jaamu, illa iyaahu mooy illa Allah, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Si ñeenteelu tegtal bi, mbokki jullit, si ak tënk, mu ne wa qawlihi wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Borom bi subhanahu wa taala wax ci suratu Nisa, na ngeen jaamu Yàlla subhanahu wa taala te bu leen ko bokkaaleeg dara. Lii di ak ndigal Yàlla subhanahu wa taala ne na ngeen ko wéetal ci ak jaamu, na ngeen ko jagleel lii nga xam ne mooy ak jaamu, te bu leen ko bokkaale kenn mbaa lenn, moo xam malaaka la, wala yenente la, wala jinne la, wala nit la, wala sëriñ la, wala kum mënti doon, bul ko booleeg Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi nga koy jaamu. Moom Yàlla subhanahu wa taala loolee la yónni mboolem yenente yi, ci loolee la wàcce téere yi, ci leeral ne lii di ak jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko yeyoo, duñ ko booleeg kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Juróomeelu tegtal bi mu ne wa qawlihi taala qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsaana al ayat. Borom téere bi teg ci ne ak fi borom bi subhanahu wa taala di wax ne qul, waxal yow yenente bi, waxal nit ñi ne leen taalaw, kaay leen, ñëw leen, atlu, ma xibaare leen, ma leeral leen, jàng ci yéen, maa xarama rabbukum alaykum, li Yàlla araamal ci yéen. Ñëw leen ma nettali leen li Yàlla araamal ci yéen. Mu jiital sa allaa tushriku bihi shay'a, la jiitu ci li Yàlla araamal ci ñun mooy buñ ko booleeg lenn mbaa kenn, buñ ko booleeg dara ci jaamu guñ koy jaamu. Mbokki jullit, ci ñetti aay yu mag yi nga xam ne moom la ñuy tuddee alwasaaya al ashr, di ayatu alwasiya, ndénkaane gi Yàlla subhanahu wa taala dénkuñu, ndénkaane bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni muy ñëwee incha allah si wax Ibnu Mas'ud. Aaya yi dafa màgg ba nga xam ne dafa làmboo fukki ndénkaane. Fukki ndénkaane yooyee la sa jiitu, mbokki jullit yi, mooy allaa tushriku bihi shay'a, bu leen ko associé moom Yàlla subhanahu wa taala, bu leen ko booleeg dara. Loole mooy li jiitu ci ndénkaane yi. Mbokki jullit yi, ndénkaane mooy li gën a am solo ci li nit ki di wax ak di bàyyi gannaawam. Daf say insister lool ci mbir yi gën a am solo, rawatina nag mu jiital ko ci fukki yépp. Fukki ndénkaane yi ba sa jiitu mooy alla tushriku bihi shay'a. Ba tax na mbokki jullit yi, lii di bokkaale mooy li gën a màgg ci li Yàlla subhanahu wa taala araamal. Li sa gën a tar, gën saa màgg, mooy bokkaale. Comme ni nga xamee ne safaan ba di wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala mooy li gën a màgg li Yàlla digle. Mboolem digal yi, wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu moo sa gën a màgg. Kon lii di wéetal Yàlla borom bi mooy wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Bokkaale ko nag mooy tuxal lenn ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla rek moom moo ko yeyoo, defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam jinne nga koy defal, wala nit la, wala malaaka la, wala ab yenente, wala ab xërëm la, wala ab garab la, wala xeer la, wala planète yi la, wala lu mënti doon. Li am solo mooy loolee nga def jaamu Yàlla la, ki nga ko defal amul solo ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Koo ko mënti defal kudut Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale nga ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na mbokki jullit yi, kon loole mooy juróomeelu tegtal bi wone màggaayu li nga xam ne mooy wéetal ko Yàlla moom Yàlla subhanahu wa taala, ak màggaayu safaanam di bokkaale ko. Yàlla jiital ko ci ndénkaane yu mag yi nga xam ne comme ni mu ñëwee ci juróom benneelu tegtal bi, Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daan wax ne mooy ndénkaane yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya boobu, aaya yooye li tax ñu màgg mbokk jullit, ndax dafa làmbo ak ay ndénkaane yu mag yu màgg, waaye ci ak tënk mënuñu see jaar lépp, waaye ci yeneeni jotaay dinañ def jotaay bu spécial ci alwasaaya al ashr yi ayat al an'am, di ñetti aaya yooyee commencé ko ci 151 ci suratu An'am ba 153, di ñetti laaya yu ama ama am solo. Yàlla subhanahu wa taala tuddee ko ndénkaane yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibnu Mas'ud ne mooy ndénkaaneem, comme ni mu ñëwee ci juróom benneelu tegtal bi, ne man araada an yandura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, képp ki nga xam ne nii bëgg naa yër xam li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane bàyyi ko fi, moom Ibnu Mas'ud mooy wax, mu ne fal yaqra hadihi al ayat, fal yaqra hadihi al ayat, na jàng laayaat yi, te mooy laayaat yi nekk suratul An'am. Bal ñëw na ci xadis comme ni ko samaxati Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala waxee fii, ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jaayanteeg nit ñi sax ci laaya yi nii, alaa tubaayi'uuni ala hadihi al ayat, daan na jaayanteeg nit ñi, ñu jaayanteeg ñoom ci sàmmwante ak laayaat yi nii ak jëfee ko. Fukki ndénkaane yi nekk ci laaya yooyee, nit ki fonk ko, jëfee ko. Ba sa mujj mbokk jullit yi ci tegtal yi ci li borom téere bi jiital ci liy wane war gi nga xam ne ni tawxiid war na ko ak wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Te comme nu ñu ko waxee, ci la ñuy jógee nag daal di dugg ci bunt yi mu buntal ci téere bi. Mboolem bunt yi dafay dellu ci war gi nga xam ne ni tawxiid war na ko, ak kadalika araam gi nga xam ne ni safaanam araam na ko di bokkaale. Juróom-ñaareel ba mooy xadis ba mu jëlee ci Muaad ibn Jabal radiyallahu taala anhu, bokk ci boroom xam-xami saxaaba yi ñi gënoon a xam ci ñoom lii di lu araam ak lu dagan. Moom Muaad radiyallahu taala anhu mu ne man day dama mësa war ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci daamaaram, maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon mbaam, Muaad war ci gannaawam. Te loolu comme ni ko Cheikh Abdul Aziz di waxee, dafa bokk ci wàcce gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce woon boppam. Ci xadis bi ñetti mbir ñoo ngi ko ci tegtale. Ba sa jiitu mooy war gim daan war mbaam, yëkkatiwul woon boppam ci ne du war mbaam, waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan war mbaam. Ñaareel ba yamul ci war mbaam, waaye di waral keneen, maanaam yóbbaale keneen. Muaad mi waroon ci gannaawam comme na mu ko daan defee ci yeneen daamaar yam daan war, bu waraa nit gëléemin noonu la daan def, comme ni mu ko defee ak Alfadl, defee ko ak Usaama ci aj gi, ak sax même ay xale da leen daan yóbbaale, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz nettale ci Madina. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam sax da daan waral ci gannaaw, waral ci kanam ay xale ci gëléemam ga, salawatullahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayhi. Kon loolu lépp dafay wane wàcce gi mu wàcce woon boppam. Ñetteel ba mooy yemul ci yóbbaale ko ci waruwaayam, waaye di waxtaan ak moom ci yoon wi. Ba ci la ko laajee laaj bu mag wi, ne ko atadri ma xaqu llahi ala al ibad wa ma xaqu al ibadi ala allah? Mu ne ko waa Muaad, mbaa xam nga lan mooy aqub Yàlla subhanahu wa taala bu mu gàll ci kaw jaami ñu war ko matal, Ak àq bi nga xam ne ni jaam yi am nañ ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Moom Muaaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu daal di koy wax ne allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla day ak ab yenenteem ñoom ñoo xam. Kàddu googee day dafay wane ak teggin ak xel mu mat ci saxaaba yi. Bu leen yenente bi sallallahu alayhi wasallam laajoon ngir sàkku xam-xam ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kadalika nit ki bu xamul danaan xawma, kadalika nit ki buñ ko laajee lu mu xamul bu mu takalluf na wax ne ni xawma. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, bu fekkee moom moo la laaj, mën ngaa ne allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla day akub yenenteem ñoom ñoo xam. Mais gannaaw bi fi yenente bi sallam jógee, allahu a'lam ngay wax, maanaam Yàlla rek a xam, mbaa nga ne xawma. Wuuteeg ñenn ñi nga xam dañoo réer, rawatina suufiyanke yi ñi jàpp ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafay xam lii xew ginnaawam, di si wuuteeg ay tegtal yu leer yu ñëw si Alxuraan ak sunna. Bokk na si tegtal yooyee rek ci ak tënk, ëllëg yowmal qiyaama yenente bi sallallahu alayhi wasallam buy dem si xawdam ngir naan si xawdu ba, malaaka yi di baare aw nit ci xeetam, duñ yegg sa xawdu ba. Yenente bi sallallahu naan leen haulaay asxaabi, bàyyile leen ñii day samay compagnon lañ, samay saaba lañ. Lan lañ koy wax? Malaaka yi lan lañ koy wax? Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, yow day xamoo woon ñii lañu xewaloon sa ginnaaw, lañu sosoon xamoo ko woon. Kon xamul woon li xew ci gannaawam, xamul woon ne ndekete nit ñi ci gannaawam sos nañ ay mbir. Malaaka yi di ko wax lool. Bu ko defee mu wax ne fa aqulu kama qaala al Abdu salih, mu wax la Isa bnu Maryam alayhi salaatu wassalaam moom it waxoon bi ko Yàlla laajee ci aw nitam nga xam ne soppi nañ ginnaawam def la leen neex, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta arraqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ne ko man day ba ma nekkee ci ñoom maa doon shahid, xamoon na lañu nekkee woon, waaye gannaaw ba nga ma faatee yow Yàlla subhanahu wa taala yaa doon arraqib alayhim, yaay ki xamoon lañu nekkee woon, yow Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla rek moom moo xam li mbooleem nit ñi ak jaam yi nekkee ci kaw suuf. Yonent bi soo sallam gannaaw bi mu fi jógee xamul li xew ginnaawam. Kon buñ moo tax buñ la laajee danga naan allahu a'lam, mbaa nga ne xamuma. Muaad bi mu waxee lool ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nag xamalee ne ko xaqullahi ala al ibad an yacbuduhu wala yushriku bihi shay'a. Aq bi Yàlla subhanahu wa taala am si jaam yi gàll ko seen kaw, aq buñ ko waxee kon wareef la, kon lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala wareef la. Mu ne mooy ñu jaamu ko bañ koo bokkaaleeg dara. Kon ci ngay déggee wareef gi nga xam ne ni wéetal Yàlla subhanahu wa taala war na ko. Loole nag buñ ko defee ñoom jaam yi Yàlla subhanahu wa taala lim leen di defal mooy allaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Moom Yàlla subhanahu wa taala du mbugal képp ki nga xam ne ni wéetal na ko ci ak jaamu, bokkaale wu ko ak dara. Ëllëg bu wuyjee borom bi subhanahu wa taala mu dugal ko aljana te du ko mbugal. Loole di lu mag mbokki jullit yi. Moo tax mag gi mu mag bi ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, moom Muaad daal di koy laaj ne ah, afala ubashiru nnaas, ah lii moom rëy na di, xanaa duma dem bégal nit ñi, maanaam yëgal leen lu màgg lii ne ah mbir a ngi nii day, ku ko taxawee, ku ko matal, Yàlla subhanahu wa taala moom it dina matal kàddoom ci dugal la aljana te du la mbugal, te mooy jaamu ko moom kese bañ koo bokkaaleeg dara. Lii day mbégte la, mbégte mu rëy a rëy la, duma dem rek bégal nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa tubashirhum fa yattakilu, Bu leen bëggal, bu leen bëggal ñu wékku ci loola, maanaam ñu wékku ci loola rek. Fii boroom xam-xam dañ ci wax ni li nga xam ne moom mooy di al ittikaal, maanaam di wékku rek ci li nga xam ne mooy yërmandeg Yàlla subhanahu wa taala, fàtt beneen jaanib ba, loolee lañ ci jublu. Maanaam nit ki ci jaar gi muy jaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala daf ci ànd ak équilibre ci diggante alxawf ak arraja, di tiit ak ragal gi muy ragal mbugalum Yàlla subhanahu wa taala, ak yaakaar gi muy yaakaar yërmandeem moom Yàlla subhanahu wa taala ki aljanaam. Mu nekk ci ak équilibre, bañ a ëppal benn côté ci beneen, ndax bu ko defee rek dafay daldi alku. Nit ku bu fekkee dafa ëppal côté yaakaar, maanaam comme ñu baree baree bari tey rek niñ koy waxee naan mbir yi yéen a koy mettil rek, waaye Yàlla ku bari yërmande la, te ma nga nekk ca la mu nekk ci càggante, ci ay ñaawteef, ci ay bàkkaar, ci ay bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, ba pare di wékku ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Loolee njuumte la. Waaye it ëppal ci côté tiit ak ragal ba alak nit ki, loolee njuumte la. Yàlla subhanahu wa taala fa waxoon ne nabbi ibaadi anni ana alghafuru rahim wa anna adaabi huwa aladabu alalim. Ak laa yu baree baree bare sa Alxuraan nga xam dafay lëkkale diggante alxawf ak alraja. Loolee la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon moytuloo Muaad nit ñi, maanaam mu bégal nit ñi rek nit ñi wekku ci loola. Moo tax Muaad bi mu demee sax ba waaj a génn àdduna ci la ko nettali, ndax dafa bañoon rek nit ñi wekku ci loolee ba bàyyi beneen côté ba. Waaye ci ak tënk, mbokk jullit yi, lii mooy juróom-ñaari tegtal yi nga xam ne boroom téere bi jiital na ko ci téere bi ngir leeral wareef gi nga xam ne ni wéetal Yàlla subhanahu wa taala war na ko mboolem mbindeef yi, moo xam jinne yi ak nit ñi lañ. Gannaaw ba nga xamee ne loola sax la nag, maanaam loolee gannaaw ba mu saxee ba noppi, maanaam war gi mu war, ci lay jógee nag mbooleem 66 bunt yiñ leen wax ci téere bi ñëw di faram fàcce loolee ak di ko leeral. Waaye lépp, mbokk jullit yi, mi ngi tënku ci Yàlla nee na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, comme nii ko borom téere bi jiitalee gannaaw ba mu waxee ne kitaabu tawxid ne wa qawlillahi taala, noonee lay kontinaan wa qawlihi wa qawlihi wa qawlihi. Kadalika bu ñëwee ci wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi xadis yesa ñëw. Kon daal ci ak tënk, lii mooy kitaabu tawxid. Jotaayu tey bi nekkoon ñaareeli bind. Inchaa allahu taala si jotaay yi di ñëw ñu dugg si bunt yi benn par benn, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu li nga xam ne mooy al ixlaas fi l qawli wal amal, wërsëgal ñu li nga xam ne mooy dégg ak topp. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.